Maa ngi la koy wax sànq, Macky Sall nag doon na amal ab interview foofu ca RFI, di wax nag booba tey sympathisants yi dañ doon sàkku à ce que mu dellu si fii ci biir réew mi ngir ànd ak ñoom ci campagne bile. Waaye nee na nag ñëwam fii ci Sénégal nekkagul ordre du jour, puisque ñu ngi ñu doon wax sax jeudi prochain. Ba démb nag Modou ñu ngi ci doon di warante ajaratu. Nee na nag bu muy jóge, nee na bis bu décidé rek pour ñëw fii ci biir réew mi dana ko daal di annoncé officiellement, waaye nekkagul jamono ji. Nee na ba mu fi jóge nag dafa fas yéene rek woon ndax di respecté li nga xamante ni moo di tradition yi, ngir rek bépp président boo xam ne daf fiy jóge, d'habitude dafay daal di may ak xàllal ki nga xamante ne ni moo di successeur am ngir rek mu mën a dérouler bu baax a baax programme am. Kàddu yooyu la Macky Sall daal di expliquer. Nee na nag li tax mu nekk tête de liste ci élection yi, nee na allié mi ak compagnon yi ñoom ñoo sàkk woon ngir rek ñu daal di koy jiital ci boobule liste bi dem ci campagne législative yi ñu jëm, ndax ñu mën a gagné yooyu la élection. Wax na itam lu jëm ci wàllu transhumance bi nga xam ne Omar mi ngi koy tudd léegi. Nee na nag nekkul loo xamante ne ni lu ko bett la ci jamono ji gars yi niñ koy doxalee ngir rek fas yéene ànd ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci pouvoir bi. Wax na itam jëm nag ci tax ku wallu ci élection yi niñ ko fas yéene doxalee, même su fekkee ne ñi ngi gis appel vidéo yi nga xamante ne nii mi ngi koy faral di def ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waaye àndandoowam. Loolu daal la ñu gis tey, Omar. Moom Macky daal nee na bis bu mbir yi sottee rek dana ko annoncé, même su fekkee rumeur yi mi ngi daw que ni dina ñëw. Nee na nag nekkagul loo xamante ne nii lu mu décidé la jamono ji.
Waaw, xam ne Macky Sall, ñu bari dañuy jël exemple Ablaye Wade naan bokkoon na ci élection, mais Ablaye Wade contexte am ak Macky bokkul woon. Ablaye Wade sori woon na réew mi, mais benn jamono dafa dem ba njabootam, doomam nekk ci kaso. Kon devoir la woon ci moom mu ñëw pour xeexal doomam, mais ñëwul woon pour xeex pour leneen. Mais Macky Sall, des fois intention moo tax nit ñi di am benn gis-gis bi ci moom.
Mooy?
Mooy bi nguur gi jeexee, ñu fekk ay décret yi mu signé lépp ay bor ci turu réew mi, ñi fi bàyyi woon ci Assemblée nationale bi, nga gis ñoom Abdou Mbow seen doxalin, li ngay sentir mooy nit ku yéenewul dara réew mi. Mais aussi bi muy dem, kàddu yu mu wax mooy mel na ku doyal ci réew mi sëkk, maanaam bëggatuma dara ci réew mi, nan def élection yi mu jóge fi dem. Gan yi mu fi indi woon sax, bi muy dem fi la leen bàyyi, dem Guinée Bissau jaara fa dem yoonam. Xam na ku mel noonu, bu ñu demee 6 weer ginnaaw gi mu ñëwaat di jiite liste, nit ñi dinañ poser question: kii lan moo ko tax a jug ak yenn intention la am?
Na allié yi ñoo ko sàkk woon ci moom.
Non, du lu ñuy sàkku ji nga Macky Sall, damay wax benn affaire: Macky Sall du ku ñuy gësam de. Macky Sall gaayam yi faalewul leen. Macky Sall lu mu def moo ko tey. Macky Sall gaayam yi yabuñu ko ba di ko forcer lu mu bëggul. Loolu moom moo wax la ko tey ji ci personnalité wu président Macky Sall, lu mu bëgg lay def. Macky Sall daa am benn, pour man, calcul bu mu bëggoon def mu faussé, gars yi nànd ko. Mooy avant mi dem day jaxase lépp ba 5 ans yi dara xaju fi, bu Jomaay doxalee réew mi doxul, 2029 mu ñëwaat. Man loolu laa gëm. Léegi nag loolu mun na am dafa nekk ci tànk yi génn ci, parce que dafa am ñaari fait yoo xam ne Macky Sall ni mu mënee politique du ko sàggane mukk ci àddina. Mooy bi muy joteeg femme bi ci Maroc ak université bi mu waroon dem Columbus, ñu def pétition ne bu mu yegsi. Pour man ñaar yooyu moom da ci am jàngat bu rëy ci ni naka te li may togg ñoragul, xaaral ma génne ci sama loxo. Gëm naa ni sax candidature am bii nii du bëgg a doon député, li naan ut immunité sax la bëgg. Pour man du lool, parce que am na immunité présidentielle aussi tamit. Un président de la République du koo xam ne da nga koy yan rek ñëw tëj comme benn Oumar Gueye wala yooyu. Macky Sall am na protection, am na lépp. Macky Sall li des ci APR la bëggoon a téye, parce que xam ne ni gars yi dinañ dem, transhumance dina am, gars yi dinañ dem, parce que Macky avant muy jógee ci réew mi rek ñenn ñi banan ko. Kon bu bàyyee réew mi dem, ñenn ñi duñ fi toog di ko xaar. Mais li des as néew ci APR la bëgg a téye, moo tax mu nekk candidat pour man. Parce que ñaar moo mën a am: mooy bu nekkul woon candidat, préparé wul ku ko war a remplacer, ku war a wut. Loolu nag erreur politique la boo xam ne moom def na ko, Ablaye Wade defoon na ko. Léegi nag Sonko jox leen ci exemple, mooy ku ñaan sa ndono sa deewin ñaaw, mooy préparé wul woon kenn pour bu fi jógee. Xoola APR ak nu mu toll ak nu mu baree kàngam. Macky Sall nekkul candidat, amul kenn ku mën a nekk tête de liste ku dul Macky Sall. Pastef bi Sonko bi ko Sonko mënul doon, Diomaye doon na ko.
Pourquoi ci biir APR, parti bu toll na APR 2008 ba léegi mënul am benn nit boo xam ne am na dayo président Macky Sall? Loolu nag liggéeyu président Macky Sall la. Tey jii lépp lu ko
Amadou Ba.
Non, xamoo tey jii bu Amadou Ba bu ko matoon wala mu doon ko duñ taxali ko, parce que Amadou Ba dem bi muy nekk candidat ci élection yi ñu wees, dem na ba benn jamono Macky bëgg ko rocci, mais boobu c'était trop tard. Wala fi dañ ne ku iñaane sa ndono sa deewin ñaaw. Président Macky Sall moo naroon nekk président bi gën a tedd ci Sénégal bu doon président bu jaar yoon la, parce que ni mu jëlee nguur la, bu yemoon rek ci bañ a ut troisième mandat, bañ fi nekk di xeex ak Sonko, ay nit di faatu, bañ koy topp ci leneen. Heure bi carrière internationale bi mën a am doo xam fu muy yem. Léegi nag ñi jiite réew yi nii nanu jàng ci président Macky Sall. Pour man ci nga àddina dund mën a neex, mais mujj gu rafet moo ko dàq. Macky Sall fi mujj ci politique waru foon mujj. Ñu doon wax naan dina ñëw nag, loolu mosuma ko gëm ci àddina. Parce que bi mu nee candidat la ci la ko France sànni ji nga bu ñëwoon boo deful nànk Maroc gay dañuy tàqali ko moom. Ima seetlul benn seetlu ci Macky Sall. Xoolal Maroc nu mu mel ak Sénégal ak nu mu déggoowee. Diomaye ba mu faloo ba léegi demul Maroc, waa Maroc ñëwuñu fi.
D'accord.
Te ñun ak Maroc visa sax boolewuñu. Lan moo dox suñu digganteeg Maroc ba Diomaye tegg fii Maroc dem ci réew yëpp? Pour man Macky Sall mooy blocage bi. Te bu ñëwoon di campagne fi day gën a bloqué mbir mi. Nekk bee mu nekk Maroc.
Waaw.
Gëm naa ni am na lu muy yàq ci diggante Sénégal ak Maroc. Te loolu lépp président Macky Sall moo ko toog. Te waaye olof yi wax na ko, lu waay ren sa loxo lay naaj. Di nga fii buñ mere kenn, Macky Sall bi mere na mere boppam.
D'accord.
Situation bi mu toll moo fi indi boppam.
D'accord. Mi ngi noonu. Sooy bu nee na nag allié yi ñoo bëgg mu ñëw jiite liste bi ngir ñu mën a gagner. Ndax situation bi Sénégalais yi nekk jamono ji, nee na ginnaaw 7 mois bi fi nguur gu bees gi nekkee dara, te gis nañ ni sax nag peut-être Sénégal dana nekk ci kanam ci ay difficultés yoo xamante ne ni looloo waral tey jii ni kàmbagam.
Waaw, difficulté bu Sénégalais yi mën a nekk rek, moom ak nguuram ñooñu ko teg. Parce que nag ñoo yor réew mi ci 12 at. 12 at yi, lu fi décret moo ko signé, lu fi dugg ci xaalis ci signature Sénégal la duggee ak moom mi ñu teg ci bopp réew mi. Lépp lu fi yàqu rek, maanaam bu mettee fii ak 5 ans, 5 ans yi président Diomaye yi bu mettee, 10 ans yi président Macky Sall yi la. Parce que nag su fekkoon doxal na yëf yi, mu teg institution yi ci yoon, liggéey yàq amul, ñi sàcc bariwul, nga xam doo fi ne di audit di jàpp ak def yi, yow da ngay ñëw rek continuer après mu nekk dañuy wax ni état continuité la. Léegi nag lim fi yàq sax moo waral yii yëpp am. Te itam gaa yi yor ay ministère, ñoom ñëpp amul kenn ku ci liggéey, dañu toll ci réparer. Tey boo yàqoon sa téléphone bi ba mu yàqu nga jox ma ko, bala ma ci dugalaat puce, di ci dugal sama compte Gmail, di ci mën a connecté wu, damay dem defari ko. Defar ba nag mën naa jël temps, mën naa dem écran ba amul, wala ma dem ñu ne am na lu ci yàqu. Maanaam ministère yi ci loolu la toll. Macky Sall li mu fi bàyyi ci ay ministère ci caxat-caxatee, ñi fi nekk dañuy defar. Saa yoo xëyee gis secteur boo xam dañ ñaan lii dafa yàqu te Macky Sall la. Gis nga fii benn passation de service boo xam ni ki toog bu mu déclaré daf ni ñetti, maanaam ñetti oto du ñetti chauffeur ñoo ne ci université bi, waaye am na 60 chauffeur. Loolu ci nguuru Macky Sall ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dem ba élèves yi jàng, ñiy liggéey ci biir école bi sax ñoo leen ëpp. Kon loolu ak yàq la goo xam ni Macky Sall ko fi yàq. Ñii fi nekk fii ak 5 ans, man de wax dëgg Yàlla toppeewu ma leen dara, laaju ma leen dara lu dul ñu defaraat li Macky Sall yàq ci 5 ans yi. Maanaam 5 ans yi séntuuma ci ñoom lenn lu dul ñu defaraat li Macky Sall yàqoon. Ñaareel ba man ba ma gisee appel vidéo yi laa amatul yaakaar ci ñëwu Macky Sall. Ablaye Wade bi mu demee ba nar a ñëwaat Sénégal te mu ju amoon fi benn ampleur, Ablaye dafa dem toog jàpp njàmburam, bàyyi Macky Sall muy gouverner, Sénégalais yi namm ko. Waaye Macky ngalam ngi ci mu woote appel vidéo, ngalam ngi ci Macky ngi wax bay wax ak xar yi, Macky ngi wax ak bëy yi, maanaam Macky ngi fépp ci compte réseaux sociaux yi, maanaam compte TikTok boo dem am na ko dugal vidéo ni di ko tiitoor ni xoolal bi may wax ak Macky, maanaam Macky ngi wax ak ñëpp appel vidéo. Am na nag ñu ne na moytu lu ma tifi, loolu dana ci am solo. Maanaam man bi ma gisee Macky vidéo mi ci laa xam ne parewul pour ñëw. Te wax dëgg Yàlla nag Macky Sall mënta nekk génie politique. Mooy toog fee ca Maroc wala ca bitim réew nekk GP di fal ay député wala di xalaat majorité assemblée nationale. Ñàkk a ñëwam nag, Amadou Ba dina ci bénéficier wu. Waaye après élection yii la Macky Sall di xam ni parti bi tasoon na, waaye rajax lay def.
D'accord ajaratu, gars yi di doon wax du jeudi prochain, jeudi prochain, mais nee na daal bis bu paree rek pour ñëw Dana ko annoncé Sénégalais yi, te bu boobaa ñëpp daañu ci jot.
Waaw, maa ngi koy dégg, mais xam nga Macky ngi ñëw jeudi ci en fait bi njëkk sax avant jeudi bi. Man je me dis que ni nga jóge fi 6 mois la am, dugg septième mois ñi la fi remplacer. Man pour man, boo nee dama xajal ñi ma remplacer pour ñu liggéey, cohérence amu ci. Du moment que ni accepté nga nekk tête de liste coalition ci législative yi. Donc man bu ma doon moom, parce que Abdou Diouf bi ñu ko wàccee dafa dem lu yàgg ñëwul Sénégal. Ablaye Wade def ko, keneen ak keneen, Ablaye Wade def ko. Donc am na loo xamante ni man sénégalais yi digéré gunu parce que li ma gis gëw ma ni digéré nañu déjà li ñu wax ni moom la fi Macky Sall yàq yépp. Donc man su ma doon moom, pour cohérent ak li ma décidé ak bi ma fiy jógee li ma décidé woon, du ma sax accepté di nekk ay tête de liste coalition. Mënoon na bàyyi waa këram ñu def seeni def, moom mu toog fa mu toog di seetaan. Pour man loolu moo doon luy seddal mbir mi, nga xamante ni au moins dina may sénégalais yi ñu digérer mere gën ko mere. Voilà.
D'accord, mi ngi noonu. Alaaji nee na nag ba mu fiy jógee, wax dëgg Yàlla, dafa naroon rek respecté comme niñ ko daa baaxoo di defee, muy toog may ki nga xamante ne ni moom mooy ki ko wuutu ngir mu mën a doxal. Mais nee na daal ginnaaw waxtaan bi ñu amoon ak ñi nga xamante ne ñoo di ay alliés am ak compagnon am, ñoom ñoo sàkku à ce que mu ñëw ci biir réew mi jiite liste bi nga xamante ne ni moom la ñu amee.
Waaw, xam nga Abdou Diouf bi mu fiy jógee daf fay jóge, demam dafa jot mu jóge fi. Maanaam Abdou Diouf dafa am lu mu bari loo xamante ni def na ko ci démocratie Sénégal. Bu leen fàtte ni Abdou Diouf li ko daaneel, Abdou Diouf a ko dooleel, maanaam rajo yeeg et cetera, Abdou Diouf a leen taxawal ci réew mi. Abdou Diouf am na yu bari yoo xamante ni jéego yu mu def ngir démocratie, ngir suuxat démocratie Sénégal. Dafa am yu bari yu Abdou Diouf def. Ablaye Wade dafa am yu bari yu mu def ngir suuxat démocratie Sénégal. Ñooñu seen retour amul problème, ñooñu Sénégalais yi amuñu ñoom problème. Maanaam même ci magistère nit ci leen ndëngte di am, kii dina am, mais boo leen xoolee xam ni am na yu bari yoo xamante ni def nañ ko pour démocratie Sénégal. Alaat li mu waxoon def na ko, nee na woon du ma def moins ko Diouf. Te et puis loolu kàddu la goo xam ni honoré na ko ba yëf yi yegg. Mais Macky Sall da doon daf doon rey démocratie ren di ci digg bi tipp. Bokkuñu quoi moom ak ñooñu, bu mu comparé ñooñu ak boppam. Waaw, te sénégalais yi comparé wuñ Macky Sall ak ñooñu, parce que duñ ko comparé ak Ablaye Wade, duñ ko comparé ak Abdou Diouf. Macky Sall lan la def? Maanaam moom li nga xam ne jàppoon na ni sax, maanaam lan la fi créé après? Maanaam tëji télé, tëj rajo yi, di tëj internet. Maanaam dafa ñoo yóbbu foo xam ni luñ daan seetaan ci ay télé la, yaakaar ni lii moom du am mukk Sénégal. Maanaam ñun bi ñu génnee ci Ablaye Wade sax ak malgré que ni yi amoon noonu, mais defoon nañ ni yenn yi sax kenn dootu ko wax. Macky bi mu demee ba yëg ni moom doonu tout président, buur la bëgg a def boppam, naan du ma ne waaw, du ma ne déet, di napp nit ñi, di yor yenn façon yoo waxin yoo xamante ni kenn xamul yenn genre waxin la. Di ko wax ak saw askan. Du ma gis lu xonq, te Ablaye bi muy wax du gis lu xonq pour bañoon nit ñi yàq la. Mu ne bu ngeen amee lu ngeen naqari, manifester leen ko, def leen comme les Japonais nga xam ne bu ñu amee lu leen met dañuy takk lu xonq. Mu nekkoon gis-gis boo xamante ni bi nit ñi di ko def, yow nga ñëw taxaw ne gisuma lu xonq, du ma gis lii, du ma gis lële. Comprendre nga? Retouram bi xaw ma ku ko yedd, waaye tooñ nañu. Macky waroon nañ ko bàyyi ba mu ñëw, dina xam ne amut ak état problème, mais askan wi la amal jafe-jafe. Parce que Omar jox na la fi ñaar, citeel na la fi ñaar yoo xamante ne bi ay sénégalais la, yoo xamante ne bi dañu am lu leen naqari ci moom. Bu ñëwoon fii nag dina xam gis boo yi mu tëjoon ci kaso bi fii ñoo nekk ci, ñooy nekk ci mbedd mi. Moo tax Ki ko def noonu ba xelal ko mu toog.
Mais moom waxul Nee na du ñëw de.
Waaw, non, kañ lay ñëw?
dane Nee na waajagu ko, mais bis bu paree dina ko annoncé.
Du ko waaj. Macky booy du kii seeni sët ku ñëw na ko jàngal doomam. Nañ ko jàngal, nañ leen jàngal Macky, wan leen photoom. Bu ñëwee nekk paa sax di yor yat na ko gaa yi xam ne nañ ñami ngi, parce que Macky dafa ameel réew mi ab bor boo xam ne kenn mësu koo gis.
Pourtant ay nitam nee nañ moom mooy le meilleur président.
Tëj plus de 2000. Xam nga yow nag vraiment nag man danga may wut quoi, yow may wut nag.
Ma jigéen ci ñaata la dëkk ni?
Yenn yi moom wut nit ki la nag, wax dëgg fa Yàlla.
Ah déet, ay nitam ma ko wax di alaaj Adja, déggoo loolu.
Doo dugal ci sa ñaar ñaar dara rek, ñaar dara saa rek.
Non, non, bàyyi ko foofu muy appel vidéo.
Ayca.
Nañ ko bàyyi ci appel vidéo yi.
D'accord.
Mais en tout cas réew mi moom xam naa ne
Fi mu jëm.
Teg fi tànkam dana compliqué de. Waaw, dana compliqué lool parce que nag da ko fay ji Ablaye Wade bu mënee def retour, Sénégalais yi gunge ko ñaata kilomètre booy di ko daw.
Jas.
Ablaye Wade yàgg ci kii bi kenn mu toll loolu, bu ko mënee am c'est parce que am na loo xam ne defal na ko réew mi.
D'accord.
Waaw. Waaye Macky Sall mi na ñëw, la daloon Ablaye Wade ci ay nit moo koy dara ki xeer.
Adja, jërëjëf. Li leen indi woon tey ci actualité du jour, jox leen di daje suba ak jàmm incha Allah.